Gaajoɓe bokke Jalluɓe bokke Salsalɓe foofe benn waxtu moo fi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Mbokk yi, jàngeen jëf, bisimila ci xibaar yi. Gën na cee fës ba tey teguñu leen loxo ñi faat commandant de brigade bu Koumpentoum. Ñu ngi ci réunion de crise buñ ci doon amal, daanaka jeex na. Ñi ko sekkoon di gouverneur bu Tambacounda ak ki jiite groupe La Poste, Abdoulaye Bibi Baldé. Enquête bi joxeegul dara, di nga leen dégg sax ñoom ñaar ci biir xibaar yi. Hépatite B, jàngoro wala virus, ñi ko amee ci mim réew, lim bi jégg na dayoo, 2 million ak xaaj la, maanaam 100 boo jël 87 ñoom ñoo am jàngoro bi. Fatick, lu toll ci 1000 agent lañ fa yóbbu dépisté fa ñi amee hépatite B ak C. Richard Toll tey dañoo yeewoo doxub ñaxtu. Li ñu bëgg mooy ñu yeggali liggéey bi jëm ci pont Semat, dañu ko dakkal am na tey 3 at. Ñaareelu pàcc xibaar yi, tàggat ak Youssouf Bodian. Ba tey ci ñaareelu pàcc xibaar yi, ta natala yu bés bi tey nag ñu waxtaane mooy ab humoriste boo xam ne daal ñu ngi koy waxtaanee ci internet bi, lu ci mu ngay wuyoo Alioune Diaw, ñu gën ko xamee Diaw Ketchup. Ci nag ba si weesu ab comédien la, ñu gën ko ràññee ci wàllu musique. Moom nee na bëggu rek yem ci Sénégal, dafa bëgg li muy def ci wàllu art dem ba biti réew. Abdou Thiam ci machine, ci technique ba, salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Gannaaw ba ñu fàtte commandant de brigade ca Koumpentoum, gouverneur bu Tambacounda di dalal xel yi. Moom nee na foofee kaaraange ba ñu ngi ko ci taxaw bu baax a baax. Li am naam neexul, waaye na ñëpp xam ne daal foofee ca région bu Tambacounda ñu ngi taxaw def lu ne ba kaaraange doon loo xam ne dañ ci taxaw bu baax a baax. Gannaaw nag réunion de crise bi ñu ci amaloon gannaaw jéey ji am, ay tegtal joxe na ko. Oumar Mamadou Balde ci micro beeg Moussa Oumar Gueye.
Li ñu vivre démb nag ak li ñu vivre weer yëpp dafa laajoon ñu jóg pour jël en charge préoccupation boobu. Mais li may njëkk wax d'abord, c'est que damay dalal population Tambacounda ak population Sénégal. La situation sécuritaire est très stable au niveau de la sentiment de sécurité bi rek moo xaw a jaxasoo tuuti vu li ñu vivre démb. Mais nañu xam ne que lépp loo xam ne war nañ ko def dalal nit ñi, nit ñi mun a circuler librement, investissement yi aussi mun a nekk ci jàmm, loolu ñu ngi ci taxaw comme ni ngeen ko gisee tey. Ci wàllu mesures yi ñu arrêté ci suñu réunion tey, ñett lañu. Benn bi, waxtaan nañu ak direction générale de la poste pour que ñu mun a équiper suñuy bureau de poste yépp ak suñuy point d'argent système de vidéosurveillance. Ñaareel bi, responsable force de sécurité yi insisté nañu aussi ci système d'alarme, parce que ñaar yi wute na. Boobu directeur général ak collaborateur am nee nañu bu ñu delloo rek dinañ ko étudier pour mun a mettre loolu en œuvre le plus rapidement possible. Ñetteel bi dafa am solo, même su fekkee nit ñi dañ koy xaw a négliger. Joxe naa donc instruction, engagé naa acteurs yi nekk ci région bi. Benn wàll bi mooy chef de bureau de poste yi, beneen wàll bi mooy responsable des forces de défense et de sécurité, pour ñu entretenir une circulation responsable et professionnelle de l'information.
Kii jiite nag poste moom nee na dina def lépp ba yokk jumtuwaay yi ñeel ñi di vigile ak chef de brigade yi ngir ñu amal seen liggéey ci nu mu gën a dale seeni xel. Abdoulaye Bibi Baldé ak Moussa Oumar Gueye.
Ñu ngi regretter mort d'homme bi, loolu dañuy regretter, mais ñun tamit d'ailleurs réunion bi def nañu recommandation pour ñu améliorer suñu ñu professionnaliser suñu gardiennage. Et donc loolu aussi lu am solo la, ñu ngi koy jàngat. Mais déjà dañu contracté ak benn société de gardiennage, voilà, mais mënuñu couvrir territoire bi yëpp. Dans certaines zones aussi dañu privilégier, parce que ñun, comme ni nga ko waxee, service public, emploi local, loolu tamit lu am solo la, parce que xam ngeen ni sax suñu yeneen bureau de poste, ressortissants yi ñoo ko tabax. Yu mel ni fii de région Tambacounda, zone Bakel, c'est les émigrés ñoo tabax bureau de poste, ñun ñu équipé ko, ñu mettre fu ñuy def ay agent. Suñu jëlee seen doom comme gardien aussi, loolu am solo la pour commission.
4 simili moo la ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Poste ba sax foofee ca Géejawaay, ñoom tamit daanaka xaalis amatu fa. Lu mu néew ne war nañu am lu toll ci ni 120 ak mille ak 25 million ci xaalis, waaye daanaka ca kees ba Lu fa ne weesuwul 20 million. Li nag waral ba ñu bëri jamono jile ñuy faral di dem foofe ca poste amee jafe-jafe ci wàllu koppar. Salif Sow.
Xaalis bu ñàkk ci wàccaayu tabaski. Loolu lañu seetlu ci bureau poste bu Géejawaay bi nga xamante ni nee ñu liquidité taxu ko faa bari loolu, te lile 2 weer a ngi nii mu fay sooxee lañ ñu xamal ci xibaar dañu ko baaxee. Bu fekkonte ne lañ fay joxe ci koppar mën na juróom benn ci ayu bés, jamono ji benn bi rekk la ñuy séddale di ko tong-tong ku ne mën a mos. Moonte ci jamono ji xaalis gaa ñi dañ koy soxla bu baax, ndaxte bourse familiale yi ak àll traité yi dañ leen war a fay ñu waajal tabaski. Koppar yi nga xamante ni lu doon takku lay doon nekkatul di ñëw. Lu mu njëkk a jur mooy client poste yi dañuy dem ci ñeneen ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum jottali xaalis. Ñi nekkee ci kees yi néew na ci lu ñuy fay nit lu ëpp 100 000 francs CFA, di 20 000. Ba tax na client poste yi fii ñu bari dañ leen yóbbu ci bureau poste finance yi. Mu doon temps boo xamante ni clients yi dañ koy perte, perte it seen ñàkk, perte it ay opportunité ci loo xamante ni mënoon na jël seen xaalis dugal ko fa, te poste national moo leen ko teg. Ndax waa poste dañoo def lii wàññi koppar yi ngir wàllum kaaraange, wala ndaxam poste amatul ay koppar yu mu mën a fay gaañi? Laaj yu ne gaañi ñu ngi koy samp fii te du benn tontu lañ ci am, muy bu leer bu ñu fësal wala sax bu ñu bërëxal ci suuf. Salif Sow, Géejawaay, ngir rajo Futurs Médias.
Salif Sow, jaajëf. Bés bi nga xam nañ ko jagleel xeex lii di hépatite, di feebar boo di jàngoro boo xam ne tey daanaka ñi amee virus bi, buñ ko xayma ci Sénégal, lim bi jege na dayoo, ndax 2 millions yu toftal daanaka xaaj ñi ko amee fii ci Sénégal, maanaam 100 boo jël 87 am nañu lii di virus ba. Ca Fatick nag dañ fa sax yónnee lu toll ci 1000 agent ngir fexe ba dépister fa ñi amee hépatite B ak C. Ñu leen di former tamit ci ñi nga xam ne dañoo ami laago. Fatick nag donte dëkk boo xam ne dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu woowee. Médecin chef bu gox ba foofee ca Fatick, Mamadou Ndiaye lay wuyoo ci micro bi Aminata Goudiaby.
1325 bëgg nañ leen dépister fii ci Fatick ci personnel de santé yi, waaye bu ñu amee 80 % yi déjà rek dana baax ci 2 fan yi, tey ak suba. Ren Fatick dafa nekk région pilote ak yeneen région, yeneen ñeent région, pour fexe que jéego yi gën a fës. Yàggul lool def nañ formation ay ñiy faj, def nañ fi ñaari session, ñu faj lu toll 50 personnel de santé. Am na garab yu ñu commencé jot pour ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu am jàngoro bi, seen cas xaw a gën a fës, ñu commencé jox leen traitement. Am nañ fi comité bu ndaw bu ñu fi teg pour saytu doxalin bi ci wàllu dépistage ak ci wàllu faj bi. Jàngoro hépatite bëri na fi lool, moo tax dépistage bi am solo lool. Li ñu tànn personnel santé fekk ñun ñoo gën a fës, ñun ñuy faj, nekk ci malade bi, nekk ci deret bi, nekk ci ay matériel, jumtukaay, am infection moo ñu gën a yomb. Moo tax dafa am solo ñun ñu xam suñu situation. Danañ def également dépistage jëm ci askan wi ci weer yi di ñëw. Am nañ yaakaar ne bi ñu fi jógee danañ fexe ba at na ñu mën a xayma fii ci région bi, fii Sénégal, ñaata nit lañ fi dépisté, ñaata ñoo am ngóor hépatite, ñaata lañ def sous traitement, pour fexe ba hépatite jóge fi mbas.
Ba tey ci wàllu wërgu-yaram, Mercy Ships di ab bateau biñ fi xaar ci mim réew nag yàggatul mu yegg si fii ci Ndakaaru. Bateau bi nag dafa ñëw ngir dimbali ñenn ñi amee jàngoro, faj leen ba ci ay opération. Ñu koy wax bateau médical, ñu koy xaar fii ci Ndakaaru. Inscription bi nag ngir képp koo xam ne daal war na ci dem faju si, tàmbal nañ ko foofa ca centre de santé bu Philippe Maguilen Senghor. Bañ fa nag demee tey ci suba, fekk ñu fa ñi de staff bi, waaye nag jot nañu jox kàddu gi ñi fa dëkkee, ñu koy rafetlu boobu la initiative. Waaye nag li ñu bëgg mooy ñu fexe ba projet boobu ñu bañ ci dugal politique. Umu Kalsum lii.
Naar Diop toll ci 40 at, ñu fekk ko ci buntu hôpital Philippe Maguilen Senghor, mu yore benn mbuusu garab ca loxo ba, ne yëg na ñëw bato bii di Mercy Ships, muy bato boo xam ne day faj askan wi te duñu fay dara. Moom mi lee ngi rafetlu lu ni mel.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax it nag fii moom demee noo xam ne moom faj mi la Yàlla xam doy na. Te it nit ñi dëgg la, am bari na ci ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Te it wax dëgg Yàlla, boo xoolee ba ci biir xam ne Sénégal, wax dëgg Yàlla, loolu yayoo na ko. Kon nag bu amee duñ def lu di ko rafetlu, tey ñaan mu ñëw ci jàmm rek. Wax dëgg Yàlla, loolu daal lañ koy rafetlu rek, parce que idée bu am solo la. Buñ sañoon bu doon suñ coobaree bopp, chaque 6 mois yu ne mu ñëw. Waaw, léegi moom duñ def lu di ko rafetlu.
Moustapha Diop ngi am mbégte ci teewaay bato bi, muy woo ñi nga xam ne ñoo gérer mbir mi ñu bañ cee rax politique.
Su ko defee ñi xam ne Ñoom ñoo ko yoyoo, ñu defal leen ko. Bu boobaa moom dina dimbali ñëpp, parce que tamit kii xam ne amul doole manul toujours bu demee ba sës si kii am lay dem. Waaw, mais nag loolu buñ ko defee, Sénégal gépp lañ ko defal. Waaw, ma koy rafetlu.
Ay bés rek a des ngir bato bi yegsi ci réew mi. Askan wi nag ngi kontaan ci initiative bi. Ñoom ñi lee ngi ñaan kilifa yi ñu fexe ba di amal genre projet yi ngir jàppale askan wi ci seen wàllum wér-gu-yaram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañu wutali Richard Toll. Tey dañoo yeewu amal seen doxub ñaxtu ngir ñu tàmbalewaat liggéey bu jëm ci pont Semat, ndax liggéey boobee dañ ko dakkal am na tey 3 at. Ñoom sax doon amal seen doxub ñaxtu, appal nañu mairie bu commune bu Richard Toll fii ak 15. Mamadou Diagne.
Lu ëpp 3 at gannaaw ba ñu dakkalee liggéey yi jëm ci pont Sermat, askan wi féete ci quartier sud Richard Toll yu ci mel na Gàddal Xut, campement ak Jaksaaw daat nañuy jóg di sàkku ci ñu tàmbaliwaat liggéey yooyu. Ay quartier yoo xam ne tey jile dem fa nekk na lu jafe loolu. Li ko waral mooy dakkal bi ñu dakkal liggéeyu pont Sermat bile. Ñu takk seeni morso yu xonq, ñoom ñi lee ñi sàkku si lu gën a gaaw ñu daal di tàmbali liggéey bi. Jox nañu sax benn délai wu 15 jours kii nga xam ne mooy maire commune bi di Amadou Mame Diop, mi nga xam ne ñoom ñi lee dañ jàpp ni kuy jiit njaak moom mooy njaak. Amadou Thioy moo yor kàddu bés bi.
2012 la ñu tëj pont bi ba 2019, kenn mënul jàll, kenn mënul dem. Léegi nag dañuy interpeller le président Macky Sall. Ñun laajuñu ko lenn lu dul pont bi nga xam ni suñu commune attan na ko. Depuis 2012 ba 2019 noo ngi taxaw, mënuñu fexe ba am pont.
Jafe-jafe yile ak tànqamlu bi nga xam ni ñiy jiite gox bi tànqamlu nañu leen, tax ba askan wi de di xamle ne nar ñu yem file, ndax daañu def yeneen ni manifester bu fekkee situation bile kenn réglé wu ko.
Lu ñu prévoir moom, yaakaar naa ne danañ si ñamale tuuti rek, waaye du ñu wax lépp, ndax tey wax naa préfet le département, wax naa ko ni ko pont bi tey taxaw nañ si pour def ñaxtu, mais bu fekkee ni solution bi réglé wul dans 15 jours, suñu koy defaat duñu ñaan autorisation, parce que sonn nañu, tay nañu, dama nañu.
Di fàttali ni ci réunion conseil municipal bu mujj bi, kii di meeru dëkk bi di Amadou Mame Diop mi ngi doon xamal askan wi leen ni daañu dooraat liggéeyu pont Sermat bile. Pont boo xam ne li tax liggéey bi taxaw mooy entreprise bi ko yoroon moo respecté wu lii nga xam ne mooy contrat am, bu ñu sukkandikoo ci maire bi lee. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, du yàgg li di courant ñu gis ko ci ay gox yu bëri, ndax yàgg na bañ ko ñàkkee. Ab centrale sax war nañ ko installé ci ab commune bu Ndiof. Di nag taxawaayu collectif maire yu pôle territoire Sine Saloum. Ñoom nag am nañu partenaire foofe, ak tamit ñu waxtaanee ko mbir mi foofe ca Kaolack ngir xool nan la mbir mi war a ñëwee ngir ñëpp daal di ci am ba daal courant ni mu ñàkkee woon ci yenn gox yi mu daal di fa dakk. Ibrahima Diamé.
Maire yi bootu ci kuréel gile ñuy duppee pôle territoire Sine Saloum, ñoom nag dañu bëgg a andi saafara benn yoon ci dëkk yi nga xamante ni ba tey amaguñu électricité. Moo waral ñu envisager kon lëkkaloog société boobule ñuy duppee Africa Green Tech, mi nga xamante ni day yëngu ci wàllu électrification. Moom nag li mu andi moo di installation ay centrale solaire ci dëkk yi nga xamante ne ba tey gisaguñu courant. Oumar Ba di maire Ndiop, moom mooy coordonnateur du collectif des maires du pôle territoire Sine Saloum.
Ndax ñëpp xam na ne ci communes yi li gën a soxal collectivité territoriale ak population yi mooy courant. Dem nañ ba wax ne sax maire bu daanu ci élection yi ñëw, électricité mooy lay daanal. Donc muy soxal ñu lool. Nguur gi tamit dafa libéraliser secteur bi, ne collectivité locale bu bëgg a porter benn def centrale am ci ay partenaires, ñoom dañ lay jàppale. Ci loolu ñun collectif bu maire yi, man ba ma commencé jël sama initiative di bugg a def sama centrale, ci laa dajeek Africa Green Tech.
Société bi le nag teewagum na ci ñaari réew ci biir Afrique, muy Mali, muy Niger. Sénégal mooy ñetteeli réew bi mu fas yéene liggéeyal. Aliou Keita moom mooy directeur Africa Green Tech.
Et ce que nous proposons ici au Sénégal, elle est aussi innovante parce que
Li ñu andi nag fii Sénégal dafa am innovation, maanaam coppite yu bees, te dafa wuuteeg li ñu doon def ci ñaari réew yu njëkk yi, ndax fii askan wi ci boppam lañu bëgg mu porter lii di projet bi. Ñu organiser leen ci ay coopérative. Moo tax sax ñu demoon seeti lii di collectif bi. Bu ko defee rek ñoom daañu ko mën a saytu di koy doxal seeni bopp.
Population ici à travers des coopératives et que cette coopérative soit effectivement porteuse du projet.
Ay maire yu bëri nag ak ay représentant commune ñëw nañ teewee ndaje bi le ñu doon waxtaanee naka la ñuy doxalee seeni collaboration. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diamé, bëggatuñu gis benn mbalit ca commune bu Wandifa. Ñoom tàmbali nañu xeex woowee. Conseil municipal bi nag signé na ab accord ak groupe bi ñuy wax El Saco, day partenaires yu jóge foofee ca Espagne. Max ak Compagnie.
Salte bu jéggi dayo bi, ay mbir yu ñaaw te bon doon na lu ñuy far di gis ci commune Wandifa. Ay jëfin yu conseil municipal bi taxawu bëgg ko xëy gannaaw bu ñu amalee convention zéro déchet diggante seen commune bi Médina Wandifa ak ay partenaires espagnol yu seen xam-xam màcc ci mbir moomu. Malang Seni Fati, maire Wandifa.
Boo xoolee ci dëkk bi, déchets yi, maanaam mbalit bi, lu mu tasaaroo ci biir dëkk bi rafetul. Donc premier pas bi mooy informer nit ñi, sensibiliser nit ñi ni ñuy defee ba dajale déchets yi, mbalit yi, dajale ko yóbbu ko foo xam ne tamit dañ koy defar. Bu ñu ko defaree, ñu dem sotti ko foofu. Ci biir loolu, bu ñu demee ba sotti ko foofu ba am benn quantité bu am solo, ñoom dañuy ñëwaat encore pour xool lu ñuy def pour que quantité boobu ñu transformer ko mu doon njëriñ pour askan bi.
Dakk ndànk-ndànk salte bi ci bile gox dafay jaar ci askan bi yëpp lëkkaloo ci mbir moomu. Ci kaw loolu, partenaire espagnol yi taxaw ngir jàppale commune bi ci ñaax nit ñi ak tàggat leen. Wan Climen, partenaire El Saco ci bile projet.
On va travailler.
Dañuy liggéey ci projet bi ci wàllum tàggat leen, ñaax leen ngir ñu mën a amal lépp lu ñuy saytu, maanaam dajale mbalit mi, yóbbu ko bu recycler ko wala bokk transformé ko. Waaye askan wi dafa war a xam ni ñun duñu ay magicien, faaw ñoom ñuy dugal seen loxo ak kilifa yi yépp.
Travailler cette affaire.
Convention bi dox ci ñaari pàcc yooyu dañ ko jaarale ngum ci dajale mbalit bi laata ñi àgg ci phase transformation bi, ci kaddu jaraaf bi Malang Seni Fati.
Ci ñoom, déchet boobu boo gis rek, lu toll presque 80 % mun na njëriñ nit. Donc ñu indil ñu benn système boo xam ne daal mun na tax doole déchets yi ñu wàññeeku fii, parce que tey dafa nekk suñu ité.
Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
L'actualité politique.
Ñu waxtaanee mbiru politique. Plateforme Aar Li Ñu Bokk, ndax seen doole moo wàññeeku ci seen i manifester. Responsable nag nee nañu loolee amul, dañu rek amal ab pause gannaaw faatub kii di Ousmane Tanor Dieng ak tamit gaynde Sénégal yi nekkoon ca qualification demoon ba final. Plateforme bi nag ne tey la gën a taxaw ngir woyal xeex wi jëm ci ñu leeral lu jëm ci pétrole beeg gaz bi. Daouda Gueye membre la ci Aar Li Ñu Bokk, ci téléphone beeg Pape Bes Diba.
Dogal la boo xam dañ ko jëloon lu jiitu sax ñuy jàpp Guy Marius Sagna. Dogal la boo xam dañ ko jëloon lu jiitu sax rassemblement wu ndajem Guédiawaye di am. Aar Lu Bokk dafa judd noo xamante ni du lu ñu waajal, ñu metti woon ñëpp jóg. Moo tax ñu ne nag mbir mi nag il faut ñu teg ko ci ay xalaat, teg ko tamit ci ay tëralin, te loolu dafay laaj ñu toog ay xeltu la laaj. Xeltu googu nag moom moo tax ñu amaloon li nga xamante ni moom mooy ndajem xeltu muy séminaire. Bañ ci jógee la ca génnee ci ay xalaat, ñun kat lii dinañ ko gën a defaraat ba nga xamante ni dina mën a nekk li nga xamante ni mooy tëralin bi nga xamante moom mooy wan ñun fan lañ jëm ak nan lañ fay demee, muy li ñu tuddee stratégie. Bi loolu amee, yemoo ko gayndey football yi dem final. Beneen wàll bi tamit, kii di Ousmane Tanor Dieng di kilifa ci réew mi wàññeeku. Ñu ne kat ñun ñaari ay bés yi nii dinañu génnee benn communiqué ne kat Aar Lu Nu Bokk dañuy rëgal, duñu def dara. Li ñuy def kay mooy wéyal xalaat yi ñu doon xalaat pour mën a gën a defar li nga xamante mooy suñu tëralin, suñu doxalin, muy suñu stratégie. Amaana bu fekk woon teg loxo gii ñu teg loxo Guy Marius Sagna, kenn du ñu dégg, coow du am ci dëkk bi. Waaye teg loxo googu tamit li ko wund ñun xam nañ ko, mooy ay pexe la yoo xamante ni ñii nga xamante ni ñoom état bi jéem a xool nan la ñuy fàbbee nit ñi, maanaam di leen divertir, te diversion boobu noonu mooy jëm ci li jëm teg loxo gi ñu teg Guy Marius Sagna. Waaye moom Guy Marius Sagna réeréewul mbir, ñun itam réeréewul mbir ne lii yëpp li ko lal moom mooy fexe ba fàbbi ñu jële suñu xel ci pétrole bi ak gaz bi. Moo tax bañ ko jàppee itam moom bataaxal ba nga xamante ni moom la jébal Aar Lu Bokk ak sénégalais yi, moom mooy ne kat lii nga xamante ni teg loxo la guñu ma teg loxo kat, bu mu tax mu fàbbi leen ci li nga xamante ni ci lañ àndoon di nekk muy Aar Lu Nu Bokk. Beneen wàll bi moom mooy di ngeen gis ne kat ñaari ay bés yi mi ngi jeex altine ak jàmm, di ngeen déggal Aar Lu Nu Bokk dinañ génn wax ak askan bi.
Youssouf Bodian, maa ngi leen nuyu.
Di la fay, Seydou.
RFM Sport.
Youssouf, dañ koy tàmbaleek mbirum athlétisme.
Athlétisme ak championnat zone 2 di wéy fële ca Niger. Sénégal amagum juróom-ñett, juróom-benn médaille, six médailles d'or. Six médailles d'or lañ am kon, ñaari argent, di juróom-ñetti médaille au total. Kon kii ci senior yi, ci jigéen ñi, Adama Faye moo am kon médaille d'or ci 100 mètres et def temps bu 14 secondes 44.
Médaille d'or tamit pour Sangone Kandji ci triple saut, 12 mètres 89 ci góor ñi. Ba tey ci senior yi, médaille d'or bi ki ko jël di Louis François Mendy, 110 mètres et def chrono 13 secondes 90. Ci 400 mètres bi, Ibrahima Mbeng moom it am médaille d'or, chronom 47 secondes 33. Ñaari médaille d'argent yi ci senior yi, ki leen gagné kon di Mor Fall 800 mètres ak Fatou Gaye ci 400 mètres bi. Junior yi ñoom it ñu ngi bokk ci championnat yooyu la yu CEDEAO. Ñoom Mamadou Lamine Sakho moo ci am médaille d'or, daa di daan record Sénégal bi nga xamante ni moo ko yoroon, ndax moo ko defoon kon ci week-end bi passé ci championnat nationaux yi, def 14 secondes 19 ci kon 110 mètres. Et médaille d'or beneen bi, Ndeye Fatou Sembène Diop moo ko gagné ci triple saut, 12 mètres 53 la tëb. Kon ñu war a wéyal tey ci samedi bi championnat zone 2 yooyu la athlétisme ca Niamey. Nañ ci ñëwaat incha Allah si sunu xibaaru ngoon yi. Basketball, Sénégal nag di waajal lii di afro basket ci jigéen ñi, mu war a door le 9 août fii ci Ndakaaru. Gaynde Sénégal kon, ginnaaw bu ñu bàyyeekoo Chine, ñu ngi continuer seen préparation fii ci Ndakaaru ak séance d'entraînement yi ñuy amal fële ca Dakar Arena. Ñu déglu kon capitaine bi di Assou Traoré ci micro cellule communication bu Fédération sénégalaise bu basketball.
Ça se passe bien. Actuellement demoon nañu Chine, joué nañ fa trois matchs. Bon, dinañu permettre aussi ñu rectifier, xool lu ñu manqué, liggéey si loolu. Et ñun on est conscience lu ñu manqué. En même temps aussi il y avait un peu la pression parce que sélection moo demee noonu. Mais nii dinañu permettre ku ne xam sa bopp ni ñu gën a liggéey parce que afro basket bi du yomb. Liggéey moo ko laaj ba pare, il faut ñu défendre dur bu ñu bëggee gagner, et c'est la défense et tout, et du yomb. Oui, ça se passe bien. Il y a un peu la pression, bah pas pression, mais bon, au fur et à mesure ñuy dem, affaire bi di gën a jege et nii amatuñu benn temps bu ñuy perte et il faut que ñu bosser le plus difficile possible parce que jouer fii sa dëkk yombul, parce que équipe yëpp dañuy ñëw pour gagner et tout. Et du coup lu ñu waroon def benn rek, dañ ko war a def fukk parce que affaire bi ñëw na ba pare. Waaw, di ñaan ñëpp nag ñu ñëw seetaan ñu parce que c'est pas facile déjà jouer sa dëkk. Dañuy ñaan Sénégalais yi ñëpp génn, ñëpp ñaanal ñu ñu mën a gagner afro basket bi parce que soxla nañu seen ñaan, soxla nañu aussi ñu ñëw remplir stade bi, donne un coup de main seen sœur, seen rakk, seen xarit, comme ça ñu mën a gagner afro basket bi parce que yàggul. Boo seetee cinq matchs rek la, te cinq matchs yëpp bëgg nañ def parcours sans défaite et comme ça ñu jël coupe bi, ñu daal di koy féete Sénégal.
Jël coupe bi kon, loolu Assou Traoré wax. Gaynde Sénégal di waajal afro basket bi war a door le 9 août incha Allah. Diourbel ñoom ñu ngi delloo njukkal Ousseynou Ndiaga Diop mi nga xamante ni kon moom ràññeeku na lool ci basket bu Sénégal, nekk fi DTN, nekkoon fi tamit sélectionneur bu Sénégal. Ay joueur am yu mu yoroon ak tamit ay élèves am, ñoom ñoo décidé kon rendre ko hommage di deuxième édition bi ñuy amal kon ay activité tey ca Diourbel. Ñu déglu ci kii di Bokar Ndiaye mi nga xamante ni mooy coordonnateur comité d'organisation du mémorial coach Ousseynou.
Ousseynou dafa di nit koo xam ni dafa nekk dans le milieu du basket, nit koo xam ni instructeur la d'abord, nit koo xam ni aussi tamit rassembleur la, mais nit koo xam ni aussi tamit nit ñu bari ci milieu du basket dañu jaar ci loxoom, jàng basket ba am ci basket, ba yàgg ci basket, di prouver ci basket, ba réussir ci basket bi aussi tamit. Mu nekk nit koo xam ne aussi tamit de partout dans le Sénégal et partout dans le monde dañ ko ràññee par li mu def ci milieu basket bi. Moo tax ñun ay anciens élèves am lay wax dans le milieu du basket, mais aussi ay anciens élèves am dans le milieu éducationnel tamit. Ñun ñoo jóg tey ak anciens basketteurs yi gagné woon équipe Coupe du Sénégal 88, 89 ba 87 bi aussi, ñuy delloo ko sargal, voilà, di ko jaajëfal, di ko fàttali ko waat. Te loolu moo indi nag ñu teg programme boo xam ne depuis démb la commencé ci Diourbel, ci Dakar, ñu koy terminer tey jii nii ci Diourbel avec ay activités de basket ak activité di sargal aussi école de basket boo xam ne moom lañ ko tuddee fii ci Diourbel aussi tamit daal. Bu 4 heures jotee dina am aussi match de basket boo xam ne xale yu góor yi dañuy dajanteeg benn sélection régionale boo xam ni waa Diourbel, Mbacké, Bawol, Tivaouane, Jaxsafurla ak Bambey ak Mbacké, donc ñoom ñooy daje. Am na aussi tamit le clou, comme ni ma koy waxee, moom mooy match boo xam ne entre anciens basketteurs CIB yi la ak beneen sélection boo xam ne mën naa ko tuddee national, ah, parce que c'est des gens qui ont ñu daje, ñoo xam ne ci jaar nañ ci loxo Ousseynou Ndiaga Diop, ñoom ñooy def benn match exhibition. Maintenant li koy tëj nag moom mooy remise des dons, mooy xam ne dañu ay bagages yoo xam ne dañu ko may lu jëm ci jumtuwaayu basket fii ci Diourbel, ñu koy jox xale yi yëngatu ci basket, surtout ci école Ousseynou Ndiaga Diop.
Gannaaw basket yi suñu waxtaanee handball.
Ci jigéen ñi kon, Challenge Trophy Junior ca Conakry di wéy ak ñetteelu bëccëg bi tey. Sénégal kon war a daje bu 20h jotee ak Madagascar. Suñu gaynde yi ak ñaari ndam yu njëkk ñu am, suñu amee ndam tey kon dinañu gagné kon tournoi boobu laata sax muy jeex. Suñu gagné kon tournoi bi mooy kon dinañ qualifié ci CAN bi di ñëw. Qualifié tamit ci Coupe du monde Challenge Trophy bi nga xamante ne kon dina am ci wàllum handball. Ñoom seen match bu mujj dimanche la, seen diggante ak Ouganda, seen diggante Cameroun bu 18h jotee. Cameroun boobu la sax di mooy daje ak Ouganda niki tey. Ñu waxtaanee léegi football. Cheikhou Kouyaté moom kon ca Pire teeru nañ ko ginnaaw kon CAN bi nga xamante ni.
Dëkku Hadj Ndate Diop.
Hadj Ndate Diop, waaw, def na ko CAN bu mucc ay moom Cheikhou Kouyaté, capitaine bi ci axe bu équipe bu Sénégal. Mu yëkkati ay kàddu wax ni kontaan na te tamit jàpp na ni faaw kon Sénégal gën a def ay jéego ngir mën a gagné CAN bi, ndax lu mën a nekk la. Ñu déglu Cheikhou Kouyaté.
Tey lu ma fi gis vraiment daw na yaram, parce que li am ni Pire nii tey wan nañ ma carrément tey man nu mu leen bëggee, ñoom lu ko raw lañ ma bëggee. Voilà, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di remercier waa Pire bu baax a baax a baax a baax a baax, dina wax vraiment aw ma seen fay. Waaw, mbégte kon mbégte rek ak mbég, kontaan naa bu baax. Bu ñu ñibbisee junj la, bu ñu gisee nit ñi nekkaat si ginnaaw équipe bi, ñëpp dajaloo nekk benn, parce que ñun joueurs yi loolu leen dem ñaan. Ñun joueurs yi liggéey bi defe naan def nañ depuis 4 ans, 5 ans, lii leen bëggoon, lii leen dem ñaan. Mais tey mën naa ne carrément coupe bi moo ñëwul, parce que coupe bi dañ ko bëggoon indi ren, mais Yàlla suñu borom tuddee na ko neneen. Tamit dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais junj nañu ñun, incha Allah bu neexee Yàlla dinañ gën a gën a góorgóorlu, gën a gën a yokk jom, parce que carrément population bi defe naa mérité na dara. Population sénégalaise bi mérité na coupe pour man. L'union fait la force, parce que mën naa wax avant CAN bi di commencé dañoo waxtaan suñu biir ne carrément ñun ñëpp la lañ bëgg tey mooy yóbbu Sénégal ndam. Bu ñu yóbbulee Sénégal ndam, ñun ñëpp am ndam. Bu ñu demee ñu toog suñu biir waxtaan comme ay mag, ñu wax ak lu munti am, bu ñu joué, bu ñu gagné, ak lu munti am, l'essentiel ñun ñoo nekk si biir, ñun 23 jours ñun ñoo nekk si biir, nañu waxtaan suñu biir, xam bu baax a baax a baax lu ñu bëgg. Parce que bu ñu constaté suñu biir dañu waxoon carrément Yàlla dina may lu ñu bëgg, mais yaakaar naa ne tey Yàlla jox nañ lu ñu mérité, parce que dem nañ ba final, même bu nekkee coupe bi lañ bëggoon. Parce que comme ni nga waxee rek, l'homme propose, Dieu dispose. Nit moom mooy ñaan rek, Yàlla mooy maye. Dañuy ñaan Yàlla rek mu jig ñu, di ko ñaan aussi waa yii di ñëw mu may ñu ko incha Allah, parce que carrément yaakaar naa ne ñun aussi war nañ indi dara Sénégal fii.
Kooku di Cheikhou Kouyaté, ñu ka jaajëfal kon ndaxte moom nga tudd ci interview boobule. Kon ñu des ci wàllum football ak wàllum transfert. Kii di Nicolas Pépé, di gone Côte d'Ivoire boobule nekk ca Lille jamono yi kon si BBC nee nañu am na déggoo diggante Lille ak Arsenal ngir kon joueur boobule dem foofule. 80 millions d'euros moo war a nekk montant transfert bi. Démb nag kii di Ancelotti, di entraîneur bu Naples, waxoon na ni kon am na ay waxtaan yu dox seen diggante ak ñii di waa kon Lille, waaye dafa mel ni Arsenal dafa ñëw doubler leen, def offre bu mag ngir kon mën a jël ndaw boobu nga xamante ne 24 ans la am, kon doon ku ràññeeku daaw ci championnat bu kon France, dugal 23 buts, même donte sax ci CAN bi daanaka gisul lu bëri, di première CAN bi mu def ak Côte d'Ivoire.
Nicolas, ndax moom narul bokk ci ñi nga xam ne doomu Afrique yi lañu ci transfert?
Dina Voilà, parce que Naby Keita moo doublé woon kii di ñoom Sadio Mané ak Salah.
gën a mag.
Bakambu moom it, voilà, bi muy dem Chine xaalis bu takku lañ ko jëndee. Nañ comparé ngir xool moom ak Pépé. Comme ni nga ko waxee, Pépé su fekkee ne 80 millions yi jënd nañ ko, dina nekk ci kaw kon ci doomu Afrique yi nga xamante ni ñoo gën a cher, ndax Sadio Mané nekkoon na ko. Kii di Naby Keita jàll ci kanam Bakambu bi mu demee Chine aussi daal di defaat beneen jéego. Ñu jeexale ko ak bëree door, ndax événement bi suba mooy combat bi war a dox diggante Modou Lo ak Eumeu Sène ca stade Léopold Sédar Senghor. Ñu war a xëccoo kon couronne roi des arènes. Eumeu Sène kon war a tamit def lépp ngir jéem a am revanche am ci kanam Modou Lo mi nga xamante ne daan na ko. Di combat boo xamante ne incha Allah di ngeen ko déglu en direct ci rajo Futurs Médias.
Jaajëf Youssouf Bodian. Tranche de vie di natalu.
RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Nataalu waayu bés bi tey nag, ki ñu waxtaanee mooy Alioune Diaw, ñu gën ko xamee ci Diaw Ketchup, ràññeeku lool ci comédie waaye ci wàllu musique. Moom nee ne dafa fas yéene fexe ba musique am boobee jéggi frontière ya. Ñu ànd ceeg Fama John.
Alioune Diaw, ndax xam ngeen turu wile? Diaw Ketchup la ñu gën a miin nag. Vidéo bii moom moo ko def.
Ngalaama jabaray det waar wo cat gu bari rekk nu topp wu yaay yaakaar.
Deret du fen. Diaw Ketchup li muy def da ko donn ci maamam ji di Cheikh Tidiane Diop, moom mi nga xamante ni moo taxawal groupe bi di Daaray Kocc.
Waaw, man moom dam sama deret la, sama deret la nekk. Naan la ca maam sa ta koy jël, moo ma xaw a sonal quoi. Sama deret moo ma xaw a sonal. Daanaka dama judd fekk sama kër ñëpp di théâtre. Fii danaan fees del avant sama maam di gaañ, danaan fees del chaque jour, caméra yi fii. Ma ko yàgg bëgg te sama maam daf ma takkoon. Looloo tax man li may def nii, peut-être que ñi ne ci biti, mais fii koñ bi bettul kenn.
Aliou di def ay vidéo yu reetaanlu, vidéo yoo xamante ni nag askan wi sopp nañu ko loolu ci réseaux sociaux yi, ñu bëri di ci abonné ba fu mu génne rek ñu cliquer. Donte ni yenn saay nag muy kati ay kàddu ñagas teg ko ci kaw nit ñi di sànni ak i xeer, terewul nag vidéo yi mu di def buzz. Ci Coupe d'Afrique bi nag mu marqué loolu, indi ay vidéo yu am solo. Moom nee na bu ñu ko wàññee yenn saay dina egg ba ci 3 millions ci ay vues.
Sama carrière, je peux dire que mi ngi débuté il y a à peine un an 4 mois ci milieu bi, ci YouTube bi, ci internet bi, ci télé yi. Daanaka ba ma commencé yëngu ci wàllum contenu, à peine un an 3 mois la, mais dama yàgg drôle, dama yàgg neex. Sponsor yi ñu ngi ñëw di ma seet si, ma leen di defal ay jàllale ay publicité, ma ciy gagné. Nit ñi aussi ñu ngi may jàppale. Sama dernière vidéo dafa am benn nit bu ma woo ni: "Allo booy, naka mu? Dégg naa ci marché, côté marché Tilène nga dëkk. Booy, dama la bëgg may xaalis." Billaahi, affaire yooyu fa ñëw bu sama buntu kër, yëkkati xaalis bu bëri jox ma.
Doon xale terewul am jom. Diaw Ketchup toll ci 20 at, ni aar bu muy def da ko fonk bu baax, mais moom sax fan lay jëlee inspiration?
Aw laa toog gis benn vidéo bu ma naqari ci internet bi, ma ne kii pourquoi pas ma tontu ko daal. Affaire bi metti ma daal, ma taal sama téléphone rek ne kii xaaral ma tontu ko. Ma taal sama téléphone tontu ko, vidéo bi am ampleur de rek. Ma ni pourquoi pas dina ma def xool actualité bi, ki nga xamante ni dafa teg dafa def loo xamante ni waru ko def, wala dima li mu def du yoon, ma tegaat ko ci yoon, tout en sachant restant dans le cadre de l'humour et tout. Noonu laa commencé di def vidéo yi, muy am ampleur ba tey mu egg si fi ma egg.
Ni ki doomu Maroc bi di Jamel te siiw loolu ndax humour bu muy def, Diaw Ketchup ni dafa bëgg génn Sénégal dem ca bitim réew. Moom nag nee na liggéey bi muy def mi ngi koy dundal bu baax ndax am na ay sponsor yu koy gunge. Mu mel ni aar bi nekkul loo xamante ni dina ko bàyyi jamono ji ñu nekk.
Pétrole feeñ.